Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi yëkkati suñu kaddu ci ndigalul ak Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi toogee jataayu Serigne Touba, di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba lim yéene ci liggéey lislaam, yéene ko ci liggéey Serigne Touba, suñ borom may ko kàttan ak wér ba lépp mu àggale ko ni mu ko bëggee. Xam naa daanaka sax mënoon naa agsi rek teew ndax ndigalu sëriñ bi, waaye xam ngeen ne suñu kilifa yu tedd yi fi teew, fuñ teew rek mën nañ faa teewal sëriñ bi, rawatina nag suñu kilifa bopp di Cheikh Mouhamadou Xaban ibnu Cheikh Mouhamadou Fadel mi nga xam ne Yàlla def na sëriñ bi doyloo ko ci ba dénk ko liggéey bi nga xam ne magam ja Sëriñ Mamour moo ko yoroon, ba Yàlla def mooy mu di ci taxawee taxawaay bu rafet ba sëriñ bi ràññee ko, yëg ko, muy loo xam ne nag keroog ba ko sëriñ bi di dénk, ndax Yàlla def na man la yónni woon ci Sëriñ Abo mi nga xam ne mooy kilifaam ci laata mu koy tànn. Waaye mbirum Sëriñ Tuubaa loo gis rek lu suñ borom dogal la ba waajal ko, ndax ku ne xam na ne moom mii kat ba muy def xajju baytullaahi alxaram yàgg na, yaakaar naa boo ci saahir si aji bëreegut, te booba day mel ne lii ngeen di def tey rek la Cheikh Mamadou Fadi doon junju, ndax day mel ne bokkoon na ci la taxoon mu dem Makka, mooy si Cheikh Mamadou Fadi day yóbboon ci daara yi, wax ne ku ci mokkal alxuraan rek mu yóbbu la Makka. Moom mii Yàlla def boobu mu ànd ak kilifaam yu baaxee dem. Kon day mel ne jaayisa bii ngeen indi tey daanaka lool la woon. Kon bu Yàlla defee mu dund ci loola ba taxawal ay daara yu mag a mag, kon bu demee ba dénk ko liggéey bi, li ñuy wax entaytal xawsa bariha, daanaka loolu rek moo ci amaat. Yàlla def na ñi mu ko séqalit gërëm ko lool ci woyofam, ndax doomu Cheikh Mamadou Fadil bu woyofee du nekk kiimaan, waaye ñoom ñëpp sant ko gërëm ko ci ni mu ànd ak ñoom liggéey bi. Kon ñu ngi koy ñaanal ci barke maamam, suñu borom dëgëral ko, kàttanal ko ba yéeneem ci bëgg liggéey ànd ko ak yéen, Yàlla may ko wér mu àggale ko. Di siyaare bu baax itam Cheikh Saliou Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadou Mourtada, moom itam xam ngeen ne jàng alxuraan fu mu jeexee rek xam-xama ci tege. Moom itam way juróom wu tedd Cheikh Mouhamadou Mourtada, ñëpp xam nañ lim taxawal ci Sénégal, nga xam ne tey boo ko doon xool ci école yi ëpp Sénégal, yaakaar naa école privée yi foog naa moo ci ëpp. Moom mii nag Yàlla def na moom la ay kilifaam doyloo ba teg ko ci kanam mu di ko doxal. Ñu koy ñaanal moom itam mu yàgg koo taxaw bu baax a baax. Di siyaare itam suñu waajur Cheikh Mouhamadou Bachir ibnu Serigne Abibu, moom itam ñëpp xam nañ waajuram ba ñi mu jàngal ci yoon murid bari na lool, doy na ci sëkk firnde, doy na ci sëkk firnde Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi nga xam ne jàngal na ko, am na ay téere yu bari yu mu ko jàngal. Cheikh Mouhamadou Moustapha andi woon ko fi, Serigne Cheikh Gaynde Fatma ak rakam Serigne Bakk Madina bokk nañ ci ay ñu baree bari. Xam-xamam bu sell boobu nga xam ne bari na lool tey ñu jàng alxuraan ci dëkk bi wala ñu am xam-xam ci daaraam lañ génne. Kon moom itam bu àdduna dox ba yéen itam ngeen defar ko muy seen jëwriñ, te ma xam ko ndax moom mu xaafis la. Li ma Cheikh Mamadou Mountakha di tooñe naa ma mu xaafis la, waaye moom mu xaafis la.
Kon moom itam ñu koy ñaanal, ndax dafa xëy bàyyi lépp dëgmal liggéey bi, te loolu muy loo xam ne dañ ko ci ñaanal. Di nuyu itam Serigne Xaali Jaxate bi nga xam ne moo ci ndawam, wuutu ko ci li ëpp ci liggéey bi, di ko doxal. Ñoo moom itam ñu koy sant di ko gërëm ci taxawaay bu baax, ñu ngi koy jotlee waxtu ne. Di nuyu nag bu baax mboolem sëriñ daara yi nga xam ne ñoo fi teew ci jotaay bi ak ñi teewut, ndax ñoom kat ñoo am tawféexi nekk ci liggéey bi. Xayrukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allamahu. Kon ku Yàlla boole ca loola, na nga xam ne métier mi gën a kawe yow la ko Yàlla jagleel. Te Serigne Touba waxoon na ne bi muy sanc dëkk bi, li ta'allumi wa ta'lim moo tax. Wa ta'lim rek alxuraan moo ci jiitu. Xam ngeen ne Serigne Touba ku fonkoon alxuraan la. Daana wax ne ñii ñu leen jox ngir sama jëmm, koo xam ne andi nañ leen ci yéen, na ngeen leen jàngal, tayar leen te toqi leen ci liggéey, waaye waxuma ngeen daje leen def leen dakk. Kon sëriñ bi lim leeral ñëpp war caa jaar, ñëpp xam nañ ko. Kon ñoon rek ñoo ci des. Kon yéen ñi nga xam ne yéen amee tawféex yi nekk ci liggéey bi waxtu wu ne, man de yéen laa gën a ñee ci sama bopp, ndax xam naa ne yéen a nga ca waar wa, yéen nga de ci liggéey bi nga xam ne bu ko ñëpp bàyyi woon lislaam fay, bu ko ñëpp bàyyi woon ak njub jeex, bu ko ñëpp bàyyi woon mbaax jeex ci kaw suuf. Kon nag ku ci ne na nga xam ne yaa doon yonente yi, ku ci nekk itam yaa doon Rasulullah, ku ci nekk yaa doon Serigne Touba. Serigne Touba bi bind na ko fu bari: kanzil kitaab wal xadiisu wal adab la jamhu fiddatin wala jamhu sahab. Kon Serigne Touba ci loolu rek lañ koy doon. Kon ku ci na nga gën a góorgóor te def ci sa yitte, te xam ne Serigne Moustapha juñu na ko léegi. Serigne Touba alxuraan jim santaanoo ñu di ko diggee, ñu leen tuddi waa Daare Kamil, ñëw na loolu sëriñ bi xëy te demul ba ci ñoom, jëlub jukki ànd ko ñoom. Ñooy ñi ko gënoon a jege it. Bi sëriñ bi di woote Touba, gàtt ba mu ci njëkk rey, ba mu waxee ne nañ ko séddale, wax nañ ko war a séddale, ba wax ne ñii lii nañ ko jox sama waa kër, ñu jaawale ko am ñu ko jox ci njaboot gi. Boo ko sëriñ bi yégee dafa wax ne waa Daara Kaamil ko moom, fu ngeen déggee te ma wax sama waa kër rek, xamal ne ñoom ñoo tax may wax. Kon sëriñ bi cër boobu la leen joxoon ci boppam. Alxuraan itam ñoroon ko lool. Bi xidmatil quraani wal xadiisi yasbutu laa bi zahabin mawrusi. Kon wax na ko fu bari. Kon loolu may faral di nettali rek la ma waxoon Cheikh Mouhamadou Sak, Cheikh Modou Farid tam jógewoon ci Serigne Bassirou, ne leen jaamu ji leen Yàlla, jaamu ji leen Yàlla, bu ngeen jaamu ji Yàlla lii ngeen fi gis muy nuur dara. Daal di wax kàddu yam ci tegoon def ko ci muy dem ak moom sa safuma. Kon loolu na ngeen xam ne Serigne Touba loolu mooy di gënoon itteel. Ñëpp maase nañ ci xam ne itam Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon na ñëpp dégg Serigne Touba mës sa nangoo ci loxoom lu dul alxuraan. Alxuraan képp moo ko itteeloon. Lu ko nit mas a jox lum rëy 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 danaan ko tegal fee. Bu dee ku yoru téere nag mënu ko indi sa téere bi. Kon nag loola jàpp naan loolu lépp am njàngale la mu doon jàngale ngir nu ñu war a fonk alxuraan. Boo demee ci tubaab bi sax bind nañ ci archive yi wax ne néeg yooyu nga xam ne dafa bari woon ba ëppoon na 100, ñii ne 200, dem na ba am ñu wax 313. Wax nañ ne li ci ëpp néeg yi ay téere rekk fa nekk. Sëriñ bi fu mu mas a gisee ab téere bu baax yónnee na ko jëng, te li ci ëpp nag alxuraan la. Waxtu wu nekk itam mi ngi jàngalu ay kaamil, waxtu wu ne mi ngi bindu ay téere. Bu noppee it defarlu ay lal yu rafet ca yooyu jamono. Am na ci lal yu fi ne ba nëgë ni Jël téere ay téere teg ci kawam, di jël sikki di ko sotti ci téere yi. Kon Serigne Touba luñ ko dàkkental lu alxuraan rek day mel ne njuumte la. Alxuraan mooy li ko gën a ñor. Kitaabun bihi narju minallaahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min alkarbi. Serigne Souhaïbou bu wax na ne am na ko ma sañu di fasante moom kóllëre, bokkutoon sax ci yoonu murit, di ko nuyoole ñaari doomam, ne ko kii kenn Mbàkke dama bëgg nga ñaanal ko, ndax dara du yitteem ci àdduna lu may jàngal alxuraan ak jàngale ko. Sëriñ bi ne ko rijaalun la tulhihim tijaaratun wala bay'un an zikrillah. Mu ne ko ki ci des itam nag ma ko ñaanal ndax moo féetewoo ci wàllu kër gi, métier commerce lay def. Sëriñ bi ne ko wa aaxaruuna yadribuuna fil ardi yabtaxuuna min fadlillah. Kon nañeen xam ne li ngeen nekk, falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun liyatafaqahu fi ddiini wa liyunziru qawmahum izaa raja'u ilayhim la'allahum yaxdaruun. Kon bu ngeen ci nekkutoon rek day mel ne ñëpp la musumay wàcc seen kaw. Kon yéen na ngeen xëy xam ne li Alxuraan di wax ne wa antumul la'alawna in kuntum mu'miniin, yéen a ci jiitu. Kon nag Cheikh Mouhamadou Mountakha nee na mi ngi sant ñëpp te xam ne di rafetlu itam ñi nga xam ne ñoo doon organiser yii, rawatina ñaar ñi nga xam ne ñi ci ëpp ci ak njabootam lañ, di Serigne Abdoulaye Dia nga xam ne ñëpp xam nañ ni mu demee ci Daaru Salaam di ci jàmbaar, def ci liggéey bu rëy. Serigne bi nee na ñu ngi ko ci sant, di ko ci gërëm, di ko ci ñaanal lii nga xam ne somb na ko te di ko dundal alxuraan, yàlla na ko suñu borom gën a may kàttan ak wér ba lim ca tàmbali mu nekk ab tàmbali bu tuuti te am mujj bu rëy. Kay ca toppit di Serigne El Hadj Serigne Seck mi nga xam ne moom itam ci njabootam la bokk. Moom itam xam ngeen alxuraan buñ ko bindutoon ba nëgë ni mën naa ne li ci ëpp xëy na ay wuute yu bari mën na ci am. Kon loolu itam bokk na ci culture dëkk bi ak yoon wi, mooy ku bind kaamil, ku jàng alxuraan ba mokkal ko. Ñun ñii rek li ñuy gàtt gàtt bind nañ lu ma ñetti kaamil, te bu doon jamono yu njëkkee am na ci ñoo xam ne 40 kaamil wala 30 kaamil bind nañ ko. Kon loolu bokk na ci li tax alxuraan ji gën a sax. Kon loolu itam ñu ngi leen ci ndokkeel, di leen ci ñaanal bu baax a baax, di ci ndokkeel itam ñi nga xam ne ay bokki diineem lañu, di waa kër njabootu Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass, nga xam ne ñoom itam def nañ ci liggéey bu rëy. Loolu lépp itam di wane na lislaam moom la Serigne Touba daa wax rek, innamal mu'minuuna ixwatun ak inna shaytaan lakum aduwwun. Kon jullit yi wenn xeet lañu. Nañ xam ne ni ma koy faral di waxee, xeex bi nekku ci diggante jullit ak moroomam. Diggante jullit ak moroomam li ci alxuraan santaan rekk ci war mooy innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Ñoo xam ne benn noonu lañu am muy seytaane. Seytaane mi nga xam ne yitteem jëpp mooy faagaagal lislaam, yitteem jëpp mooy faagaagal alxuraan. Ñu fexe ba jàmmaar la moom. Ñun ñi nga xam ne ay jullit lañ nag, ñu xam ne laa yuminu ahadukum hattaa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Kon li ñu war ñun ñëpp mooy bëggante ak soppante ak xam ne wenn lenn lañ. Loolu kat bu ñu ko defee nañ xam ne def nañ li ñu war a def. Bu ñu ko deful nag nañ xam ne suñ bopp rek la ñuy nax, te xam ne li jub ngir bëgg yàq lislaam bari nañ, donte na duñ ko mën. Wa yaaba llaahu illaa an yutimma nuurahu wallaahu mutimmu nuurahu. Kon loolu na ci suñum xel dal, kenn mënu ko. Waaye nag kenn ko ci la la ca war ci responsabilité ci fexe ba gën a sàmm li nga xam ne moom lañ ci bàyyi, ñëpp la war. Kon Cheikh Mouhamadou Mountakha nee na mi ngi ci soñ ñëpp, di wax ñëpp ñu gën a góorgóorlu ci liggéey boobu, te xam ne itam jaayise yi ñu ci def itam ni ma ko waxee rek, Serigne Touba képp ku ko mës a bindalu téere dana yëkkati am mbubb jox la, wala mu yëkkati barkeel jox la, wala mu yëkkati xaalis bari jox la. Noonu la ko suñ kilifa yu baax daa defee. Fàttaliku ngeen Cheikh Abdoul Ahad, nit ñi sax daanañ bind ay kamil ngir bëgg jamono yooyu dañuy wax ku ko bindukaay dana yëkkati xaalis bari jox la. Kon loolu mooy jaayise yi ñu def, moo dox dox ba agsi fii. Kon nag bu yàlla defee ñu def ko ci àdduna si, def ko ci Afrique, def ko ci biir réew mi, te la ci ëpp dëkk Touba, loole itam day firndeel la Serigne Touba waxoon ne mallakanil qur'aanu tamlikan yadum. Ndax boo doon xool loolu li ko firndeel ci saahir bari na. Touba li fi nekk ci daara mën na 2000 yu manqué tuuti. Loola boo doon war àdduna sépp ba mu daj, Benn dëkk boo xam ne lu jege 2000 daara am na fa amut. Kon loola firndeel na ne Serigne Touba li mu wax ne suñu borom da ko doon lu alxuraan, loola firnde la ci. Boo doon xool dëkku Touba ñi fi mokkal alxuraan, boo doon xool ci àdduna sépp ba mu daj, mënoo gis benn dëkk boo xam ne moo ëpp Touba ñu mokkal alxuraan te duñ ko xool. Kon loola itam firnde la ci. Boo doon xool itam ñi bind kaamil te duñ ko xool, nga xam ne dañ koo bopp, boo génneen Touba bala ngaa fu beneen dëkk bu mu doon ne ñaareelu dëkk lay doon. Kon loolu itam firndeel la ci ne de Serigne Touba wax ne man la keneen Alxuraan tam li kan doon. Kon nag loola moo indiwaat ñii nga xam ne yàlla bokk def na ñu bokk ci biirum njabootam, dugg ci biir am ca ndam yi ñu ci am. Nañ xam loolu képp la. Ndam yooyu nag nañ xam ne luy continuer bu faw la, ndax Serigne Touba moo wax ne alimtu yaqinan anna mawlaaya kaana lii wa anna al muqaffa man xalaali yardahu. Kon loolu ñëw ci suñ loxo, ci loxo Serigne Touba la ne. La ca desit mooy ñe moo waxoon ne waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi. Kon boo gisee ku fi jaar sam xel di ubbiku, ngay gaaw mën a wattu alxuraan te doo ko fàtte. Loole itam tawféex la joxoon suñu borom ñu ko defal, jaare ko ci ñaanu Serigne Touba gum ñaan suñu borom ba may ko. Kon nag ñëpp nañ ci gën a jëf te xam naa wax ji bëggoo mu gudd, te sëriñ bi damaa yónni ci beneen yónnente, te bëggoon naa sëñ Mouhamadou Xabaan wax man ma agsi toog la delluwaat, waaye moom mii kat moo doogu ci ndegam sëriñ bi yàlla yabal kat mënoo ñàkk sànni ñaari kàddu. Kon ñu ngi jeexal foofu kàddu yi, di sant sëñ daara yëpp, di leen ñaanal suñu borom gën leen ci gàttanu, def leen ci taxaw, te képp koo xam ne yaa ngi dimbale alxuraan wala ngay déem a dimbale alxuraan, suñu borom dimbale la. Képp koo xam ne itam yaa ngi def luy gàllankoor alxuraan, yàlla na suñu borom jël pexe yooyu delloo ko ci yow, ndax pexe ya kat du mën a jub mukk te du mën a àgg mukk, ndax suñu borom moo ko garanteel boppam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.